Yeesaay yeesaay seen mbokk pro. Tey nag dañuy ñëw ci Pape Diouf. Pape Diouf dafa jóge Gambie dem Casamance, jóge Casamance dem Kaolack. Kaolack ndangaan nag concert la ba nga xamante dañ koo maye, amul pip, amul dara. Michael Jackson sax buy def concert day am pip, te boo amul pip du gis kenn. Michael Jackson laa la wax de. Pape Diouf nag benn xaritam moom moo organisé woon concert boobu noonu, mais Pape Diouf concert bi ci lendemain bi dafa amoon benn cérémonie bu mag bu fa amoon, waaye ci veille bi lañ bëggoon Pape Diouf. Tey ku mel ne Tange Tandian, Tange Tandian nit la ka nga xamante ne Pape Diouf la njëkk a àndal. Pape Diouf moo tax mu am visa États-Unis d'Amérique. Déglu leen li ma leen di wax de. Mu jóge fa léegi mu ngi ci Wally Ballago Seck, saltel rek lay def. Te man puy kuy communiquer da nga war a defar artistes yi buñ jaxasoowee ñu mel ni Tange Tandian la, ñu mel ni Tange Tandian la, ñoom ñooy yàq parce que li ñuy wax teguñ ko fenn. Ah, Pape Diouf dépassé na di tëgg fenn te du fees, parce que moom bokk na ci meilleur artiste africain yi. Léegi ci diggante bi promoteur bi ci boppam moom moo ne Pape Diouf lii dañ koy reporter, parce que man bu ma lay indi ci dëkk bi bëgguma mu ànd ak benn programme, bëgg naa ñu publicité ko. Te Kaolack ñu bëri yëguñu ko, ñu bëri yëguñu programme bi. Te ndaanaan bu toll ni Pape Diouf di ñëw Kaolack te ñu bëri yëguñu ko, loolu programme bi munta nekk. Waaye du gaa yi lu ñu foog nañuy rafetal te bàyyi yàq.